Welcome to part 2 of the documentary series, Fulfilling the Promise, the NDP in Perspective, brought to you by the Office of the President, Media and Communication. In this program, we shine the spotlight on ongoing development projects under the National Development Plan, the development blueprint of the Barrow administration. This program will visit road infrastructural development projects in West Coast Region and the capital city of Banjul. From Basse in Foni to Jambur in West Coast Region, all the way down to the streets of Banjul, work is in high gear. Approximately 8 kilometers from the administrative headquarters of West Coast Region, Brikama, Jambur is one of the oldest communities in Kombo. Residents here have lived with the challenge of bad roads since the pre-independence era. However, with the coming of the National Development Plan, Jambur will soon become a force to be reckoned with. Additionally, the community is built to house the first major renewable energy project, a solar power plant of the country. The hardship caused by the lack of good road networks will soon become a thing of the past. Under the National Development Plan, a 5.2 kilometer laterite gravel road linking the village to Farato in the west and Jambanjelly in the northeast has been constructed. We spoke to the elders of the community who took us down memory lane as far back as their youthful days, telling us about the poor condition of the road. Sidat Bojang, who was working as a mason in his youth, explained what it was like traveling out of the community, particularly in the rainy season.
Sidat Bojang, Jamburunkoo le mu nte ti. Wo ka bo 1963. 1963, m bota Mana Sila baa kaŋ, Mana Siloo be daamiŋ. Wo tumoo bere siloo be wo le to. N na saatee dimbaalu saatee bee jaŋ. M bota naŋ jee, n naata Sawuŋ jaŋ 19, bari wo 1963 niŋ ɲinaŋ teema, jaŋ, bere banku siloo le doroŋ noŋ. Niŋ samaa naata ntolu ka sii. Kaatu niŋ i maŋ sii fanaŋ fali sareetoo i be wo le ɲiniŋ na, a ye i samba. Wo duŋ fanaŋ ntolu la jaŋ fali sareetoo maŋ siyaa, ninsi sareetoo loŋ. Ntolu ka taa niŋ wo le. Bari Ala ye a ke fo n naata ɲiŋ bere siloo soto jaŋ. Bari ɲiŋ bere siloo fanaŋ, hani bii ŋa a soto le de. Bari hani bii de, n maŋ tanka foloo de. Alhamdulillahi, baawo bii, hani niŋ talaŋ 12 ye tara Farato, i si motoo soto miŋ bi naa i samba la. Wo tumoo duŋ hani niŋ talaŋ 8 ye tara Farato, i te moto soto. Kaatu i bi naa niŋ siŋo le. Ntolu ka wuli n siŋo la, nte mu kapintaa le ti. Bari n ka wuli n siŋo la jaŋ, n ka motoolu bayindi piidoo Farato, Mana siloo kaŋ, minnu be n samba la Banjul ŋa taa dookuwo la. Bari biriŋ ɲiŋ manoo, ɲiŋ beroo keta jee, hani dunduŋ kumu, hani 5 o'clock niŋ i wulita i si motoo soto. Motoolu be boroo kaŋ ne. Wo de alhamdulillahi.
Ansumana also added his voice to Sidat's testimony, emphasizing how the improved road will strengthen relations with the surrounding communities in terms of access.
Siloo m be tembe daameŋ to, beroo le be a kaŋ m be tembe daameŋ to. Bari janniŋ beroo ka laa a kaŋ, a ye a tara a banku kulumaa le mu. So, sanji dantaŋ kono jaŋ, m bataata jaŋ baake. Yoo, a ye a tara Jamburunkoolu ye NARECA project faroo soto jaŋ. M be wo le kono, wo dookuu ɲimmaa meŋ keta jaŋ, agriculture niŋ i buloo be ɲoo bulu. Fo Ala ye a ke, i naata je ko ɲiŋ Jambur la siloo, a ɲanta le ka dookuu. Because quand même ɲiŋ dookuu ɲimmaa meŋ be jaŋ, bankoo bee ka turoo soto, wo maanoo turoo soto jaŋ ne to, wo le mu keta NARECA ti. Because ate mu maani le ti meŋ ye a loŋ ko a ka dookuu tintoolu la, a ye baraka. Hani a maŋ dookuu faroo to, tintoo to, a si baraka jee. Agricultural department doo be jee ka a fo meŋ ye PIAM, wolu naata m maakoyi ko i be ɲiŋ siloo, i be a kata le fo a ye dookuu. Wo siloo la dookuwo taata ke meŋ ti, wo le mu ka beroo laa jaŋ. Wo bere laa biŋ bii, m be wo le nafaa kono jaŋ. Biriŋ m bota a banku kenseŋ bataa kono, beroo la naata laa jee, Ala ye m maakoyi, wo nafaa warata n fee baake. Wo tumoo niŋ m bi taa, motoolu ka bula jiyo le kono jaŋ. Niŋ i bulata jiyo kono, m buka taa noo. Fo naa i faŋ ye ke la kuruti siŋo le saba. I ye naa motoo puusi, i ye naa taa noo fo i ye futa Farato. Wo bataa lanta n kaŋ jaŋ, sanji 5 siyaa bataa be n kaŋ jaŋ. Meŋ siyaata wo ti faŋ. Bari biriŋ beroo laata, wo bataa bota n kaŋ ne.
Perhaps the people hardest hit by the terrible condition of the road are the women folk who engage in agribusiness and small-scale commercial activities. For Kadi Suare, a vendor at the village market, the construction of the road Put her and other women in the community at an advantage position. The previous poor road condition, especially during the rainy season, had terribly hindered their ability to smoothly access markets for their produce.
Nte le mu Kadi Sora ti Jambur. Kaatu ko ntolu la marisewo, koleyaa miŋ bi jee, wo le ɲiŋ siloo ti. Ntolu biriŋ n maŋ siloo soto jaŋ, n be bataariŋ baake le. Niŋ samaa siita, niŋ ŋa kaadinoolu dookuu, n ka i duŋ kuŋolu la fo faaraa to. N buka sareeti soto, n buka moto soto. Hani musu konomaalu, niŋ tiŋo ye i maa, n ka i taamandi siŋo la fo faaraa to. Feŋ te fo siloo la koleyaa. Haa, wo tumoo bankoo le buruwo de, potoo sako niŋ jee keta. Niŋ samaa keta, motoo buka naa jaŋ. A ka taa fo lookuŋ, motoo buka duŋ ɲiŋ saatewo to. Niŋ jee be keeriŋ muumee faŋo, motoo buka duŋ jaŋ. Ntolu be bataariŋ baake wo kuwo la baake le. Biriŋ beroo naata seruŋ, i ye beroo laa, ŋa kaadinoolu dookuu ɲinaŋ. Alhamdulillahi, fiifeŋolu taa, ka i bondi kaadinoo kono, ka i samba fo Birikama Serekunda, wo fanaŋ sooneyaata n ɲe le.
It is the same story for the rest of the women we spoke to. The road is a boost to both economic and social lives. The story doesn't end there. This young man is called Salifu Tamba, a fish vendor who travels kilometers to get fish to the market for sale. He's a living witness to the poor road network and has narrated in no small measures the horror of pushing a bike for kilometers due to the non-motorable condition of the road.
Nte le mu Salifu ti, Salifu Tamba. N ka fiiroo ke Jambur jaŋ ne. Bari n ka ɲee bondi naŋ Saɲaŋ baadaa la. Waatoo muŋ na siloo ɲiŋ maŋ soto, n ka a waa naŋ Fole soolu la fo Jambanjeeri. Niŋ n futata Jambanjeeri, n ka a puusi le fo jaŋ. Sako niŋ samaa keta luŋ meŋ na, wo luŋ n ka naa talaŋ 4 maafaŋo la suutoo. Ŋa futa jaŋ around 7 maafaŋo la. Ka a puusi le. Paana saba niŋ i ye wo laa Fole suwo kaŋ, i ka a puusi le fo jaŋ. Siloo feŋ teŋ fo silantaŋyaa. Bari seeruŋ, biriŋ ŋa ɲiŋ siloo je, alhamdulillahi rabbil alamin. Sako siloo miŋ bota Sukuta ka taa fo Jambanjeeri, wo keta ntolu ye kayira kuu baa le ti. Saayiŋ, soomandaa n ka wuli le ŋa taa Tanje, ŋa naa fiiroo ke noo jaŋ, koleyaa kuu te a to. Marsee be faa la moo la jaŋ, marsee be yiriwaa la, ɲee te manke la, biriŋ ɲee koyoo fo caaloo, fo komboŋkoolu la ɲee fo ka a moyi caaloo. Wo te manke la ɲiŋ marsee kono jaŋ. Haa, niŋ siloo bee manata kay, waati wo waati i si ɲee tara noo jaŋ. Inshallah.
All the people we spoke to in Jambur expressed hope for the future and the opportunities that come with the improved road condition. This reinforced concrete road in the heart of the coastal community of Tujereng was a no-go area for vehicles and commuters, especially during the rainy season. It is the main access road to the center of the community and has for years posed environmental hazards to the inhabitants. According to the drivers who know the terrain all too well, the former condition of the road has damaged a good number of vehicles, which led to the creation of a long diversion into the city. We spoke to some of them, and here's what they have to say.
Nte too mu Dudu Kele le ti. Nte m bota Batokunku le. Bari n ka bori ɲiŋ siloo le kaŋ. Nte, kabiriŋ m be apprentiyaa la, m be ɲiŋ siloo kaŋ. Ɲiŋ siloo ye mantooroo muŋ laa ntelu kaŋ n na motoolu faŋo to, a siyaata baake le. Because nte ɲiŋ waatoo kono saayiŋ, motoolu, wo tumoo nuŋ faŋ motoolu ka naa ɲiŋ Bakuŋ siloo la. Ok, ntelu kay moom saayiŋ fo kontaanoo le, because ntelu ɲiŋ waatoo kono seewoo baa le be n daa kabiriŋ ɲiŋ siloo pareeta kay moom. Alhamdulillahi rabbil alamin, a ye dookuwo soonandi moolu ye baake, a ye dookuwo soonandi moolu ye baake. Saayiŋ taa niŋ naa faŋ sooneyaata Tujereŋ saatee kono. Saayiŋ na motoolu buka problème faŋ soto Tujereŋ siloo faŋ kaŋ. Saayiŋ wo kay moom, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ok, nte too mu Lamin Sanneh le ti, nte bota Brufut le, n ka bori Tanje aniŋ Tiba Garage teema, ka naa Tujereŋ. Bari ɲiŋ siloo ɲiŋ a daa warata baake, kaatu ɲiŋ sila kutoo biriŋ a commencéta, a ye a tinna fo moto jamaa baa faŋ ka haaɲi faŋ ka naa ka duŋ Tujereŋ saatewo kono. A siloo ɲiŋ daa warata baake. Niŋ i ye a je nuŋ kunuŋ, motoo ka taa niŋ sila doo muŋ na, muŋ keta wo kooma siloo ɲiŋ ti, a siloo ɲiŋ maŋ beteyaa, parce que bere wuleŋo le, be pere a keɲoo siyaata, a si gasoloo fanaŋ jamaa faŋo miŋ. Tumandoo faŋ motoo faŋo jamaa si tutu noo jee, i si a je a si motoo ɲiŋ na roulement faŋ tiɲaa. Samaa faŋ kono faŋ ka duŋ naŋ Tujereŋ jaŋ, a bataa warata baake. Yoo, bari ɲiŋ sila kutoo ɲiŋ a daa warata baake, a ye moolu dahandi, and a ye moto kuwo faŋ soonandi Tujereŋ saatewo faŋ kono baake le.
Women at the Tujereng market expressed delight and relief about the construction of the road. They explained the hurdles faced in the process of transporting their produce to the market to sell.
Ntelu de siloo le keta n na koleyaa kuwo ti nuŋ.
Haa, bari alhamdulillahi, kabiriŋ Barrow siita ɲiŋ fenkoo, a naata moolu maakoyi siloo to, n na dulaa to, a ye taa niŋ naa kuwo sooneeyandi moolu buloo kono. N kontaanita, n na dindiŋolu ka taa school ɲaameŋ, i ka tambi siloo meŋ kaŋ, a bee be beteyaariŋ saayiŋ. Haa, n lafita wo ɲoŋ jamaa jamaa la, puru wo ye naa n na saatee to jaŋ fanaŋ. Janniŋ a be dadaa la siloo la karoo la, ntelu buka sila soto noo ɲiŋ dulaa to. Because niŋ samaa faŋ keta, wo le to faŋ a ka worse. Motoolu faŋ buka tambi noo ɲiŋ dulaa to le. Haa, bari saayiŋ wo kay, alhamdulillahi. Haa. Wo tumoo ɲiŋ siloo jaŋ, hani sinna taamoo niŋ i bi taa kaŋ, i ka lafi barama la le siloo kaŋ, fenkoo faŋo taa.
From the testimonies of these women, it is evident that good road infrastructure under the NDP also translates into economic boom and enhanced social lives. In Banjul, the rehabilitation of the entire roads, drainage and sewage systems are currently underway to give a new facelift to the capital city. Last year, President Adama Barrow conducted a tour of the city to see firsthand the dilapidated condition of roads and sewage systems, which he described at the time as not befitting of a capital city. Residents, workers, and the people who frequent the city could not hide their excitement at the sight of work in progress.
Ɲiŋ siloo a maŋ dookuulaalu nafaa, ntolu le nafaa. Kaatu ntolu ŋa meŋ je jaŋ, fo niŋ Ala doroŋ ne ye a loŋ. Wo tumoo ali nte faŋo be kendeyaariŋ. Niŋ i taata marisee to, i diŋo be i koo to, niŋ i futata bokisi baa i ka i jindi wo le to. I ye i la paɲee dundi, i diŋo be bamburiŋ i koo to. Fo m be bii meŋ kono, Tabakoronkoolu be ɲiŋ bataa le kono jaŋ. Niŋ samaa keta jiyo, i ka duŋ ne i siŋolu be fo i kumbaliŋolu to. Jiyo ka faa le tep fo i kumbaliŋolu to, i buka taama noo. Saayiŋ niŋ moolu i naata marisee to, niŋ i ko takisoo Tabakoro, i ko haa Tabakoro, demuñ fa, demuñ fa. Wo bataa, niŋ mansakundaa naata bii, i ko i ka ntolu dahandi wo bataa la. Haa, fo kontaanoo de.
From Tobacco Road to Hagan, Dobson to Liberation Avenue, all the people we spoke to were looking forward to an image befitting of a capital.
Man maay Aïcha, Aïssa Ndiaye, te dëkk Liman fii 43. Ñu ngi kontaan nag ci yooni Barrow bi te di ko ñaanal, parce que lii suñ kër yi dañ daan flood. Naka nawet bu jot kër yi yëpp dañ daan flood, sakatuma suma koñi yaay Charles Street. Duñ daan mun a nelaw, ñoom suma yaay dañoo fanaanoo walax ba bur set. Waaye maa ngi ñaanal Barrow su fekkee ne at mii niñ defaree tali bi, génnee pax yi yëpp, drain, naka sewage bi, ba yëpp mu ngi ok. Ñu ngi ko wax ne ko at next year dafa win president, because of ñi nga xam ne suñ parents yi dañ daan ñàkk a mun a nelaw. Comme que léegi su fekkee ne mun nañoo taw, mun naa taw the whole day te dara amut, dafa win ci kattani Yàlla. Ñun lii rek lañ soxla, ku ñoo liggéeyee rek lañ bugga, lii rek lañ am soxla. Bët day kuy liggéey rek lañ xam, dafa def ñu gis, du wax. Xam nga, moom moo tax nag ñun we are in for Barrow. Ñun de ñu ngi ci Barrow te di ko ñaanal Yàlla kattanal ko, may ko wér, ba nga xam ne lim jëmbat ci Banjul, Yàlla jàppale ko ko. Ñun de lii lañ xam.
Maa ngi tudd Alhaji Assane Gueye, dëkk number 1 Blank Street, Banjul. Fii lañ njëkk a teg xeer wi, the president himself, Adama Barrow, mu ne balaa moo teg xeer fenn, mu ngi ko tegee Afdaay, fi nga xam ne fii la dëkka, parce que moom waa Banjul la, waa Afdaay la. Fii la teg xeer wi in my presence. Ba mu ko defee, ma ne leen jeex na, yoon yi léegi ñu am Banjul. Banjul dina delluwaat na meloon. And so it is. Development bi is a very good development to us. Ñun musuñ koo gëm, musuñ koo yaakaar. Fii de woon na boo xam ne, xam nga suma koñ bi naka lañ ko tuddee woon? Laa ilaha illallah. Fii soo fi daan ñëw, dañoo ne dangaa ut gaal. Fii yëpp poto poto la, ndoxi kese, moto yi munuñ fee jaar. Soo demee jógee garage ne dama dem Afdaay, no way, doo am transport. Soo nee fan foofa, déedéet, foofa sumay moto bu fa dem càng. Waaye seetal ñu tey, fii lay gaare suma moto, fii lay toog, maa ngi fi, moto yëpp fi mu nekk nii, soo ne nii ñu ne Afdaay, Afdaay, Afdaay moom fi mu nekk amatul lifin. Xanaa di ñaanal président bi, li mu mun ren, yal na mun déwén lu ko ëppa. Yal na ko Yàlla jàppale. Ñu ngi ci gannaawam 155.5%.
Fu mu ñu joxoñ rek, fa la ñoo dem, parce que ñun waa Afdaay lañ, te moom waa Afdaay la. Ñu ngi ci moom di ko gërëm, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
The Port of Banjul is one of the busiest access points in the sub-region. It is a key transit point for goods and commerce. Hundreds of people from the provincial part of the Gambia, neighboring Senegal, and the sub-region at large cross into Banjul on daily basis. The people most grateful for the rehabilitation work are perhaps the drivers at the Banjul Terminal Garage, who narrated in no small amount the hardship they encountered due to poor drainage and bad road condition. The chef de garage explained that during heavy downpours, the garage area overflows with human waste from soakaway pipe.
Man maay Amath Gaye, Banjul Ferry Terminal, maay chef de garage bi fii. Kontaan nañ si lool nag ci ñëw bi ngeen ñëw fii, ndax problème bi ñu nekkoon te at yii yëpp, Yàlla def na fi mu nekk nii ñun waa terminal moom jeexal nañ ci. Te gis naa liggéey bu bëri itam mu ngi ci biir dëkk bi. Dafa mel ni daal Banjul fi mu nekk nii moom, ku xamoon Banjul bu njëkk ba nga ñëwaat Banjul léegi, di nga gis différence bi fi nekk. Surtout ñun waa terminal nag. Man mii nga xam ne maa nekk chef de garage bi fii, for the past 10 years, at bu nekk dañ daan ñàkk fii ay 17,000 dalasis pour nit ñi mun a romb rek. Yàlla def na nag ñun fi mu nekk nii moom, loolu yëpp amatul, génn na ci suñ bopp bi. Orange Street a ngi nii ba Hegan yëpp defar nañ ko. Wellington a ngi nii ba Port ba marché. Fi mu nekk nii amul benn problème yoon moom. Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm suñ président bu baax bi fi nekk, nga xam ne lépp defal nañu ko fi mu nekk nii. Li mu waxoon yëpp ne Banjul dina ko mel, bu soobee Yàlla itam Banjul dinañ mel lu passé loolu. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. Defal nañ leen ñu yoon bi, amatuñ benn problème yi yoon, amatuñ problème yi courant, amatuñ problème yi ndox. Bon, dafa mel ni fi mu nekk nii liñ bëggoon yëpp Yàlla dimbale nañu, am nañ ko ci moom. Di ñaan Yàlla rek li ñoo sàkku doole sàkku itam ñun chef de garage yi fi nekk, li ñuy doole sàkku ci dëkk bi, garage daal moom mooy suñu problème ñun itam. Amuñ benn garage bu ñu war a nekk. Fii moom du garage. Léegi-léegi ñu ñëw dàq ñu ne yoo leen mën a taxaw fii. Yoon yi baax na fu mu nekk nii, xamaguñ naka la ñoo mujjee sax ak autorité yi fi nekk, parce que dañ dee am problème always. Waaye buñ demee ci yoon moom, macha Allah, fi mu nekk nii moom ñëpp kontaan nañ ci yoon bi. Amul kenn ku kontaan ci yoon bi. Boo wàccee fii, am na léegi ñoo xam ne bu ñu wàccee sax dañoo wax ne, "Ah, kanaa fii du terminal bi ñu xamoon moo nekk nii de." Ma ne terminal moo nekk nii, change daf dee am. Te Yàlla def na change am na ci suñ président bu baax bi di Barrow.
This young man is a taxi driver at the Banjul terminal for years. He narrated in grim details what it was like driving around in those days in Banjul, especially around the terminal area.
Man maa ngi tudd Musa, jógee Kanuma, man taxi driver laa fii. Maa ngi fi am 4 years, ba jafe bu ma fi amoon, léegi moom alhamdulillah. Léegi moom kañ suñ moto dinañ dunda bu baax a baax. Fii woon dañ fi doon daw, nuñ doon dawee fii, gan su jógee biti sax mu ñëw fii, su ma waxee xanaa fii mooy nekk capital bi, dama ko dee wax déedéet, fii du capital bi, non. Suñ génnee bu ma gis fu rafet mu nekk fii la capital bi dooree. Ba léegi moom amatuma benn rus bu may wax. Léegi moom suy wàccee rek ma ne ko fii mooy capital bi, palais bi mu ngi nale. Léegi moom amatuma benn rus. Time boobu dañ fi am jafe-jafe, gan def dee ñëw mu suubu fii pour suñ biir moto sax pour mu dugga foofu noonu, ndox bi def dee dugga foofu noonu, you know. Moto bi every day dangay raxas, foo taxaw dangay raxas, foo taxaw dangay raxas. Léegi moom sa moto danga ko amee 2 days doo raxas. Woon moom poto poto fii, ndoxi kama bi, no, doo ko dee mun a understand, you know. Nit jëlee na fi taxi, diggante fii la jëlee taxi si bunta bi fale, mu fay driver, mu ne mu jàllale ko fii, yóbbu ko fale.
Ablaye boobu laa tudda, fii laa dee taxaw. About 10 years maa ngi fii di taxaw fii si garage bi. Because of yoon bi, problème bi ñu amoon fii ñaata at, about 22 years ñu ngi dunda fii loo xam ne dafa métti. Yoon bi su tawee kenn du mën a romba fii. Da ngaa gis ne nit ñi da ngaa jël nit mu boot la, cross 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 la pour nga mën a jàlla, because doo mën a xuus si biir ndox bi. Loolu moom poto poto bi, ñun suñ oto yi fii, oto yi yu bari am problème. Da ngaa daw ñëw ba fii nii, am na pax bu rëy bu fi nekkoon. Da ngaa dugga foofu rek sa oto bi bul join bi génn. So definitely ñu ngi gërëm président bi di ko santa si affaire yi yoon bi. Mu ngi ñoo dimbale bu baax, kontaan nañ torop. Because of da ngaa gis ne oto yi kayit yi lu ñu doon fay si kayit nu mu seeree, amalul woon oto yi benn njëriñ. Because da nga doon fay kayit yu seer ba pare defaroon la benn yoon bu correct. Te kayit yi wàññi dañ ko wàññi fu mu nekk nii, wàññeeku na ba pare, yoon yi ñu ngi leen a defar. Ñu ngi ko gërëm di ko santa. Lu nekk léegi mu ngi dox normal. Liñ soxla ñu ngi koo am. So ñu ngi ko gërëm di ko santa, yal na ko Yàlla may jaama, yàggal ko fi, gën a yokk fanam.
Once the work in Banjul is completed, the city is expected to have a renewed outlook that will put it in the league of the cleanest and most beautiful cities on the continent. Join us next for another episode of our documentary series, Fulfilling the Promise, the NDP in Perspective.